Waa APR nee na ñun ñenn ci Sénégalais yi ay xaj lañ, ay mbaam lañ, dañoo gaaw a fàtte. Moo tax ñuy rappi rappi nii assemblée naan waaw accusement, accusement. Bu doon ku ñu accusé mu leer, bu doon ku ñu accusé mu leer, kon du ngeen tëj Ousmane Sonko, kon du ngeen tëj Abdou Karim Xurum Xaq, kon du ngeen tëj Cheikh Omar Diagne. Parce que ci dëkk bi la juddoo, màgg ci dëkk bi, takk fi jabar, baayam ne fi, yaayam ne fi, ay doomam ne fi. Te ba ngeen ko bëggee tëj, da ngeen koo tëj naan trouble à l'ordre public xaw ma. Tey ngeen di doog a xam ne seen juge dañoo doy waar. Tey ngeen di doog a xam ne juge dañoo doy waar. Yéen Karim Wade 2019 bokkul woon parce que xam ngeen li ko tee bokk. Est-ce que nii ngeen taxawee, est-ce que noonu ngeen taxawee woon? Te boobu ñun ñu ngi bëgg Laay Wade, mais est-ce que nii ngeen taxawee woon? Ah, léegi tey affaire bi baaxul, balance bi bi yoon ci élection yi dafa demee côté. Dañuy dem élection bu soobee Yàlla, yonent bu tedd bi, Yàlla mi yor nafsu. Yal nañu Yàlla may le 25 février rek. Jëmi imam biy noddu, bu yéexee noddu, ñun ñu dem noddal ko. Ñun bu yéexee noddu, ñun Sénégalais yi ñu dem noddal ko. Dëkk bi métti métti goo xam ne nit mënu la ko imaginer. Léegi ay affaire u ethnie ngay dégg, amatuñu liggéey, programme amul, ay affaire u ethnie, ay affaire kii pël la, ay affaire kii joolaa la, ay affaire kii séeréer la. Léegi laay fi sax léegi moom ngay gis certaines de jeunes wala certaines de femmes yoo xam ne amuñu benn bopp di dugal ay affaire ñii dañoo war a def nii, dañoo war a def na. Changement day am, mais pour loolu ngeen di xaas noonu seen émission plateau yi ngeen di def noonu, pour loolu mu jeex, xam ngeen nan ngeen di def? Di ngeen di tëj seen gémmiñ nii, jël seen carte d'identité, das fanaanal le 25 février, carte gi sol tubéy, lu waay doon jaay dina lamb. Barki yonent bi, non, Yàlla ay, Yàlla ay ci potu mbuur. Waa APR ñooy toog ensemble di seral naan connexion yi mënuñu cee dem élection. Élection passée, liste titulaire bi ak liste définitive bu mag bi, ngeen def seeni mag yu ngeen def seeni sale boulot, ngeen arrêté bu mag bi, titulaire yi ñoo dem, ay xale yu tuuti ñoo leen bàcc bàccal, bàcc bàccal leen. Ngeen responsable APR yépp ñu bàcc bàccal leen, ñu bàcc bàccal leen. Pourtant néewuñu bu Sonko bokk député duñ dem élection de. Def nañ conférence de presse yëngal, ñu xam ne ñoom, ñu xam ne bu ñu forcé wee jeunesse bi dañuy génnaat, bu ñu génnaatee day metti, ñu dem ak ñoom élection. Yàlla ànd ak ñun, PDS ak waa kër Khalifa Sall yi ànd ak waa APR di voter Assemblée nationale, lu leen neex ñu koy voter. Na Sénégalais calculer ba bi Assemblée nationale amee ak léegi, budget bi ñaata ministre lañ votel ay budget, ñaata nañ leen votel ci ay millions, ci ay milliards ba fi ñu toll nii, wala ci ay millions ba heure bii, ak ban ministre moo mën a taxaw ne man sama gox bi ma jiite du taa ndox bi ma jiite, gox bi ma jiite hôpital ba lu dugg danga ko fay am, faju gratuite la. Pourtant ki bokk ci Pastef bi mu commencé faju gratuite muy Kër Massar, dañoo ne boobu baaxul. Bu ñu ñamal Sénégalais yi ne gratuite, faju gratuite mën na nekk. Barki yonent bi, ñii ay woyu ak ay bande, ay ngacapaa kacapaa ñooy waa APR ak waa Wallu ak waa Taxawu, ay defe ya dëgg ngi nii. Bi ñu xamee ne loolu baaxul, bëggu ñoo ñamal Sénégalais yi ne leen Sénégal mën ngaa feebar faju gratuite, dañ koo takkal tëj ko ci kaso bi, bañ loolu marché. Te bu ñu continuer woon Kër Massar, barki Rasulillahi, mooy dàq ci yenn dëkk yi nekk ci biir Ndakaaru Njaay. Barthélémy Dias lan la jiite ville de Dakar? Nu mu def génne ko bokk ci Pastef, te kooka Moo àndoon nag moom di ko xeexle, muy Abbas Fall, ñu koy xeexle, dugg fii, génn fii. Ñun xamoon nañ ne défaillant la de, waxoon nañ ko pro, mais pro moo nekk ni koo xam ne dafa am yërmande te day jéggale. Ñun xamoon nañ ne malfaiteur lañ ko séqal ak bandi woyu. Barthélemy lan la def Dakar? Lan la def Dakar? Tey la inondation bi gën a bëri, agresseur bi tey la gën a bëri, yenn waankat yi toog ci mbedd bi di Dakar ngay gis yenn waankat bu sangu ci mbedd bi, sang fi say doom, sànni fi sa couche, togg fi añ, togg fi reer, fanaan fi ci benn milieu. Dëkk bii ñu nekk fii, dëkk bi ñu nekk fii, wan ma ban séeréer moo ñemee toog ci mbedd bi fii di yenn waan, wala nga di fi fóote, wala nga di fi jaay caaf ci mbedd, nga teg di jaay caaf. Ba mu am 2 semaines nga doog a jëlaat loolu yóbbuwaat ko, te tant chance la, mën naa am ñu may la, mën naa am duñ la may. Sénégal rek la am dugg gratuite, muy ci suuf muy ci kaw. Sénégal dong la am dugg gratuite. Dëkk bii yoonu suuf sax boo fi bëggee jaar, nga ne dangaa bëgg a visiter yoonu suuf bi, boo fi jaaree te amoo laissez-passer, amoo carte séjour, doo jàll, parce que xamuñu ban crime nga def seen dëkk. Sénégal ñuy def lu leen neex, ay étranger def lu leen neex, léegi di taf ay nit di leen saaga. Doyatul man may malfaiteurs yi taxaw ensemble naan dàq élection. Élection yi kenn du ko dàq. Élection yi te juge bon, juge yi ñun ñoo leen di doo ñun sénégalais yi, ñun jeunesse si bëgg élection ñu dem élection. Billaahi ñun ñooy dooleel juge yi, ñun ñooy dem jàppale juge yi. Ku ñu xam ak juge yi moom defuñoo ñoom nenn, parce que ku nekk si ñun xam na ne jubuñu, ku nekk si ñoom xam na ne jubuñu. Non, waa PDS yéen a bon, waa PDS yéen ay malfaiteur, waa PDS yéen a yées. Waaye bu fekkee dëkk bi seen ndonoo baay la, dana leer ba papa falu, doom bëgg a falu du fi am, dafay jeex. Dañoo sonn, dañoo sonn. Waa diaspora dafa am ñu bëgg ñibbi ci seeni yaay, gis seeni jabar, gis seeni doom. Ku am jabar fii, fii nga koy toog, toog fi ba élection passé nga doog a ñëw Sénégal. Na buñ la xàmmewee dañ lay jàpp. Instant yi nag waa APR seen taat yaa ngi tëgg tama, mbaraankat yi nekk ci bureau yi seen taat yaa ngi tëgg tama, kalaasu Kura Makki gi canga bu retraité bi seen taat yaa ngi tëgg tama. Bëgg bëre bañ bëre, le 25 février bu soobee Yàlla dañuy dem élection ci nii wala ci naa. Ku yaanaa ne nag ba ñu rey la ne bañ ndax bañ a dem élection, loolu sa affaire la. Mais ñun dañuy dem élection ci jàmm ak salaam, voté, boy yi sécurité seeni vote. Boobu entre parenthèse la woon. Bu dee yow Karim Wade, yow yaa ñu moom yow, wala yow sa ginaar daf ñoo nen yow ba ngay tëw danaa ñu dàq élection yi pour ñu mën a profité gaaw juger Diomaye, condamné ko, condamné Ousmane Sonko. Te yow nga nekk góor Yàlla bu nga nekk góoru raasa pàcc yambar. Man mii di jigéen sax, sama moroomu jigéen, bala maa defloo yenn yi, bala maa defloo yenn yi, bakkan lay laaj. Yow nga ñàkk fayda, juddoo ci dëkk bi, sa baay juddoo fi, dëkk Kébémer bii, jiite réew mi 12 ans. Yow nga jiite réew mi fii, ànd sa papa gala yaa bi lekk ci millions yi ba doyal. Sa moroomu góor jant, sa moroomu góor Yàlla li nga yor la yor, mu signé loolu guddi nga am audace génn dëkk bi dem ci say moroomu góor ñu fat la. Tey nga toog fi di tiwite naan ñu dàq élection. Yow yaay kan? Yow yaay kan? Xam ngeen ne naa fekk mënul weesu. Ku bëgg a dem élection doo ñëw Sénégal, ñëwal Sénégal. Du góor Yàlla nga, góor nga, danga bëgg a xeex, dangaa bëgg a bokk élection, ñëwal aéroport. Macky Sall moo la gën a bandi, Macky Sall moo la gën a doon wuyu, gën laa doon kacapan. Macky Sall dalaa windeel, xoolal, dalaa xóoyal naan ak waa AP dañ laa xóoyal naan, sacrifier la. Xam nga Karim Wade ci dëkk bi la sàcc, Macky Khalifa Sall Ci dëkk bi fii la sàccee, ñu tëj ko fii ci dëkk bi, mu gën a négocier fii ci dëkk bi. Waaye nag fayaguñ suñu lu waay def sa kaw lay këpp. Waaw, ñu dàq élection yi parce que tëjuñu seen doom. Seen doom tuddul Rëbës, seen doom tuddul camp pénal, seen doom nekkul paquetage, seen doom nekkul exil, seen doom désert bi jëlu ko, seeni doom requin yi ci biir géej gi lekkuñu leen. Yéen dëkku leen Casamance, bëgg a voyager, mënoo voyager, ñu jël bato bi gaare ko, jumtukaay yu baax yépp ñu tëj ko, rey seeni doom, tëj seeni doom. Ku sant Jaata ñu tëj la, ku sant Saane ñu tëj la. Yéen a tal dàq élection, mais Imam Badara Ndaw, ay doomam ak ay taalibeem taluñu dàq élection. Lu ñoo bëgg dossier yoom leer. Àqam bokk na ci liy mbugal sénégalais yi nii. Imam Badara Ndaw àqam bokk na ci ñuy mbugal, ci li ñuy mbugale nii ñun Sénégal. Yàllaa ngi ñuy mbugal, Yàllaa ngi ñuy mbugal ndax régime bu bon bii ñu nekkee. Yéen sénégalais yi nag, yéenay xool seen moroomu góor fekk leen ngeen toog mu sañ la 1000, wala sa moroomu góor toog fi 12 ans, 12 ans. Yéen jeunesse bi, yéen a ngi souffrir. Jeunesse bi, yéen 12 ans yéen a ngi souffrir. Jeunesse su Sénégal, jeunesse su France, jeunesse su Espagne, jeunesse su Italie nekk ci jàmm, nekk ci salaam, seen dëkk naat, ñu dunde seen pétrole, ñu dunde seen gaz, feebar dem faju gratuite, am compte bancaire. Wan leen ma ban doomu sénégalais moo am compte bancaire. Ku amul loolu lekk fonde, boo jënd 5 dërëm fonde di nga am compte bancaire ak loo ciy def. Yéen jeunesse su Sénégal, 12 ans la Macky Sall toog di leen souffrir loo, di leen dóor, di daggalu seen tànk yi, daggalu seen loxo yi, di leen exil loo, géej gi di jël, désert bi di jël, nervi yi di jël, pistolet yi di jël, ministre yi di jël. Jeunesse su Sénégal, xaaj bi yépp nguuru Macky Sall jeexal na leen. Xaaj bi yépp nguuru Macky Sall jeexal na leen. Yéen waa Ngor, ku xam lébu xam ko ci suuf, ku xam lébu xam ko ci jom, ku xam lébu fii nekk ay xonq nopp, ñu nangu seen suuf jox ko ay tubaab, ay góor Yàlla jox leen ko, ñu fay tabax di dund ci péexu Yàlla bi, ci péexu géej bi. Yéen ñu leen di gazé, di teg seeni doom, di leen tiire ay balles réelles. Ngeen di xeex ñaata semaine ba ñu rey fi ab jigéen, ay booy nekk ci biir ndox, ngeen téye leen ay bal, jigéen yem ci faatu, ngeen koy xeex, ñu jël ay gendarme escorté ko, ñu nekk jamonoy guerre. Te yéen lébu yi, yéen a moom seen suuf, nangu seen suuf, teg seeni jëkkër, teg seeni yaay, teg seeni papa, jël seeni jeunesse di leen torturer, di leen maltraiter. Yoof xeex bii paase mu suuf si, maa taxaw sama kaw balcon gis booy boo xam ne policier bi da koy dóor, di ko dóor, di ko dóor ba muy waccu, di ko dóor ba muy waccu, yareet yaa waccu. Keneen ki nanga ko dollil. Da ngeen ñuy fontoo, ñun dañoo sonn. Kañ la police Sénégal di mel noonu? Yéen police su Sénégal, yéen a gën a war a mën a yàkkamti changement, parce que seen der léegi Macky Sall takkal na ko ak nguur gi mu àndal. Yéen jeunesse su Sénégal, yéen a gën a war a mën a soxla changement. Yéen jeunesse su Sénégal, bàyyi leen caaxaan yi ngeen nekkee, bàyyi leen lamb yi, bàyyi leen bëre bi ngeen nekkee ci mbedd di dem ay lamb, ñu leen di torturer, nga dagg billet rang 24 heures sur 24. Bu la sa yaay yónni woon guro wala sa papa yónnee la guro, nga ne ko naaj bi daa tàng, sa moroomu góor waxaale signé ay millions, duñ koy jox xaalis bi, yow doo ko gis. Bu ñuy jox mbër mi xaalis bi doo ko gis, ci biir salle la ñuy tëju ràpp, ñu compter ay millions jalal ko ko. Bu guddee bu ñooñu demee mu fanaanoo ak jéegam, bu xëyee sangu ba set, tàggal ko ndekk lu riche. Boobu yow yaa ngi chômage, yow yaa ngi nekk baadoo la, yaa ngi leb jin boo sol, sa yaay mu ngi dëññee, amu leen ndékki, amu leen añ, nga dajale aw weccet wala nga dem ca naar ba zuye zuye, naar bi lekk la, Nga dajalee ko dem ca stade ba, sa moroomu góor policier na la jaaral nii, nga bañ, mu wulli laa wullee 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 wulli ba nga mel ni xaj. Te bu la sa yaay dóoroon nga fayu, bu la sa baay dóoroon nga fayu. Te mbër mi organiser làmb gi, ñoom ñu organiser seen làmb, seen doom du fa nekk, seen jabar du fa nekk, seen yaay duñ fa nekk. Pourquoi yéen jeunesse su Sénégal ngeen bëgg a nekk ay ngeen bëgg a waye di ngeen mata di ñàkk fayda, ñàkk fulla? Yéen góoru Sénégal rek la ñuy jël yóbbu leen ci soirée yi, nga jël benn.